Mi tey ma fentati bayit ñer Soxna Aysatu Mbakke ci kayit. Bismil qadimi tey ma fentati bayit ñer Soxna Aysatu Mbakke ci kayit. Mooy Soxna Aysatu na Gaawaani bintul qadimi mafsahu zamani. Mooy Soxna Aysatu na Gaawaani bintul qadimi mafsahu zamani.
Maam Astu Gaawaan Mbàkke bintu Seyxul Xadim, yal na sunu borom dolli ay leeram, barke borom Tuubaa.
Di doomu Sëñ Tuubaa boo xam ne jëmm ju tedd la. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy waajuram fonkoon ko lool.
Ma nga gane àdduna ca gànnaar. Bi mu ganee àdduna, Sëñ Tuubaa daa bég ba woowaa tànt bi, daan ne ñu wuti gëléem, ñu ñëw, mu ne loj leen gëléem gi, ñu loj ko. Mu ne nañ bégal tànt bépp, ndax sunu borom xamal ne ma ni mooy ummul mu'minina. Weer wii nuy séenu it, buñ ci yegsee jàmm na ko màng woor ko, ndax bokk na ci ñiy teral weeru koor wi ñëw.
Léegi nag bi loolu amee, soxna si nee na bi ko sëñ bi yónnee loolu ñu indi ko, nee na Sëriñ Tuubaa ci boppam, wallaahi asim moom ma ko nekk te dinaa ko waxaat ba barkeel. Nee na dafa jël baaraam mu sànq la ñoom ba dugal ko ci sama gémmiñ bi, ne ma xaysitu xanaa di nga woor weer wi. Ma saar Sëriñ Tuubaa moo doy waar. Diir bu amagul ay bés ci biir néegi ndeyam mu di ko woor la. 3 fan lañ ci teg daal di um, mu daal di wax mag ñi ne soxna Xadi Jóob moom kat na ngeen xam ne yéen a ngi ànd ak moom, waaye fu leen yoon dabee, fu leen koor gi dabee, Aysatu moom na def lu mag ji def, maanaam na woorandoo ko.
Ndax fekkoon na sëriñ bi am giléem gu mag gu taaru goo xam ne gànnaar gépp dañ ko daan yéem, muy giléem gu weex. Waaye keroog sëriñ bi daa santaane ne giléem goog gi nañ ko defar ngir terale ko gan gi nga xam ne moom la ko Yàlla wërsëgale.
Gan gi njëkk ñëw mooy Aysatu Ummul Mu'minin, keroog la ko jox tur wi tamit, daal di wax ne mag ñoom nekkaloon, mag ñi taalib yi ak naar yi fa nekkoon ci jotaay ba, dama bëgg ngeen dem lewatal ma sama gëlëm gu mag bu weex googu, ma berale la ko ñu fi nekk ñëpp. Waaye bu ëllëgee nañ ko waajal yóbbu ko dëkk sama dëkk ba ñuy wax Daaru Manaan. Falaa bëgg ñu dem terale ma ko foofu ci sama dëkk ba ñuy wax Daaru Manaan ci Touba.
Waaye biñ jógee bay dem, sëriñ bi da leen a wax ne gan googu ngeen yor jëm ak moom Tuubaa dey, am na gan goo xam ne mi ngi ci yoon wi di ñëw te soreetut. Bu agsee moom gan googi bokk na ci ñu koy teral, ndax soxna saa ngi gane jamono 27 fan ci weeru baraxlu.
Soxna si moom ma nettali ci làmmiñu boppam, ndax nee na keroog sëñ bi ñamu jot jotaay loolu di mag ñi, da leen wax ne damay am ñaari gan, genn gan gi moom mooy terul beneen gan gi.
Gan gi sëriñ bi doon wax nag mooy weeru koor, nga xam ne 2 fan lañ ci teg, ca ñetteel ba koor gi teru. Koor googee soxna Astu Gaawaan da ko màng woor ko ba mu jeex, ànd kook mag ñi ci ndigalal Sëñ Tuubaa.
Ñu ne nees kiis ñu ñëw na ko soxna Xadi Jóob Gànnaar day indi na fi gan. Mu daal di yónnee woolu ko, ñu ñëw, mu ne leen gan gi laa leen wax, kii mooy Aysatu Ummul Mu'minin. Ne Sëriñ Tuubaa moo ko njëkk a wax ci kàddu boppam ci làmmiñu boppam ne Aysatu mii nag moom mooy teerul sama geneen gan gi di shahr Ramadan. Kon nag ñaari gan yi ma leen doon wax mu ngi nii.
Bu yemoon foofu rek mu doy kéemaan, waaye loolu du yéeme ci doomi Sëñ Tuubaa. Biñ ko indee itam ba jëflanteeg moom ci ni ñuy jëflanteeg ku gane jamono ba ñu indi la jox ko aw tur, jaarale ko fi ñu jaarale doomi soxna yépp, mu jàng alxuraan, teel ko mokkal, jàng xam-xam ba géeju ca.
Soxna su moon góor ak jigéen la raw na ci ay mayam fu kenn ak gul mat na. Soxna su man góor ak jigéen la raw na ci ay mayam fu kenn ak gul mat na. Am nay ngëneel, am nay xikam, am barke, am nay maqaama, dem na dootu jëkki. Moo njëkk a feeñ ginnaaw tukkib sëriñ bi, moom la andil ñu muy sëriñ cëb tukkeem bi. Xamal ko, yar ko, fal ko ummul moominiin.
Wal moominaati tey texe ñeel gaa yi diin, xamal ko yar ko fal ko ummul moominiin. Wal moominaati tey texe ñeel gaa yi diin, duyal ko may ko def ci moom mbootum rijaal. Tey soxna raw góor Yàlla yañ tudde kamaal.
Nga xam ne soxna Astu Gaawaan ku fonkoon maam Seera Fall la, bëgg maam Seera Fall lool.
Mas naa dem ci Cheikh Ibra Fall. Ba mu demee ci Cheikh Ibra Fall ni ko sama addiyee bàyyi di laay jël si. Cheikh Ibra daal di yëkkati la mu yoroon lépp jox ko, fabu oto def ko ca, boole ko sëñ Modou Mbenda, ne ko Modou Mbenda, mu ne ko Fall, mu ne ko Modou Mbenda, mu ne ko Fall, ba mu ñetti yoon, mu ne ko demal fa soxna su Gaawaan te nekkal ma fa. Soxna su Gaawaan daal di yëkki oto ba ànd ak bagage yi ñëw këram, fanaan ba ci ëllëg sa, mu ne xanaa def naa lépp de, ñëpp ni cell. Mu ne xanaa def naa lépp de, ñëpp ni cell. Mu ne ah, Modou Mbenda, kaa dellu ma fa Cheikh Ibra te nekkal ma fa. Modou Mbenda delluwaat fa Cheikh Ibra nekkal ko fa.
Waaye bi muy nekk njaareem nag, kéemaan gu ne def na ko fa diggam ak sëriñ bi ci ay sañ-sañ ak jege gum jege woon boromam ak bari woon gum bari sañ-sañ ci sëriñ bi nangul ko ko ànd ca ak moom. Sàllaaw bu mosaan soxla dara ci sëñ Tuubaa, ñëw fekk sëñ Tuubaa di bind baa muy jàng baa muy julli, da koy taxawu ne ko sama itte nangam ak nangam la ci aw ma jot ak di fi taxaw, gaawal fajal ma ko. Sëriñ bi day bàyyi li muy def lépp fajal ko ajoom jooju mu soxla mu dem. Sëñ bi ne Aysatu Gaawaan di moom, waaw, Aysatu Mbàkke day borom sañ-sañ, sañ-sañ boobu yi da ko mos a topp.
Ba sëñ bi demee 1912, 1913 fekkoon na soxna su Gaawaan ci boppam doon jeexal kaamil bi. Sëñ bi daal di bind bataaxal jox ko ndaw na ko boo demee joxal ma ko Aysatu. Di soxna su Gaawaan bi ndaw li indee bataaxal bi ñëw yët ko soxna su Gaawaan. Sëñ bi bi ko soxna su Gaawaan ubbi da caa gis sëñ bi ne ko Aysatu kaay wuyu si ma, maa ngi njaareem, kaay seet si ma sax la ko wax, maa ngi njaareem. Waaye soxna si nee na keroog ba mu jotee bataaxal bi ba ubbi ko ba gis ko muy mbindum Sëriñ Tuubaa, da ko la lem ba mu sew, mu sax ko daal di ko wan. Moom soxna Aysatu Mbàkke bi Cheikh Xadim nga xam ne boobu ci xanaa ay fukki at ak benn yooyu lay war a toll. Te àggul ci yoroon xaalu mag ña. Teel a ràññee sëñ bi lool, teel ko yëg lool. Ba tax na loola ba mu amee, sëñ bi dafa toogaat ab diir, gisu ko, déggatu ko. Mu delluwaat ndax dana bataaxal joxaat leen, dem leen yëtal ma. Ba soxna si neen ba bataaxal ba ñëwee, sëñ bi da caa bind Aysatu ana lu dox sa diggante boobu ba léegi, mu ne la kaay seet si ma te gisuma la. Mu ne ba mu yëree bataaxal bi da caa bindaat ci gannaaw bataaxal ba la bind moom soxna Aysatu Mbàkke ne ko boo demee nga yët ko ku baax ki. Ba ko sëñ bi ubbee daal di gis bataaxal ba, soxna su Gaawaan bind ci gannaaw ne ko yow yaa ma war a seet si ndax man maa la gën bàyyi. Ci koo xam ne kii ba nga gëjee gisee ak Sëriñ Tuubaa ci saayir yàgg na. Nga xam ne kon loolu ma wax yëg-yëg ba mu amoon ci sëriñ bi ak teel gu mu dund sëriñ bi ak teel gu mu xam sëriñ bi. Loolu c'est pas le fait du hasard. Maa ngi jégalu sax ci baat boobu.
Ci njaareem. Waaye sëriñ bi bëgg gum ko bëggoon ak xer gum xeroon ci moom tax na bi mu ñëwee sëriñ bi da ko wutal barab ci keesu boppam. Sëriñ bi fiiroon ci moom lool, bëgguloon sax ku koy xool di ko xoolaat. Ba ko xamoon soxna Astu Gaawaan xam nga ne ku ragaloon ay bët la. Saa boo ko nee jàkk di ko xool faaw mu ne la xefal, nit kenn du ko jàkkaarloo moom di ko xool. Doon ko jege Sëñ Tuubaa, doon ko bari woon ay kéemaan diggam ak Sëñ Tuubaa. Foofee la nekk ba sëriñ bi yëkkati ko jox ko ab jarbaatam, di jarbaatam maam Cheikh Anta. Mu jóge njaareem dem dëkk bu ñuy wax Gaawaan. Loolu sax moo indi Astu Gaawaan ja.
Soxna Astu Gaawaan kay wax dëgg Yàlla dégg nañ ci mag ñi ñoom ñu ne Sëñ Tuubaa ba mu ñëwee Gaawaan gane si maam Seex Anta borom Gaawaan.
Bi mu yegsee ku ci ne gaaw bi si néeg daal di koy woo, mu ne la Aysatu Gaawaan rekk déey, soxna Aysatu Gaawaan rekk déey. Ñu daal di ubbi, mu daal di jàll ci néeg soxna su fa la yendu, fa la toog ba ngan nga mat mu delluwaat njaareem.
Dafa ñëw ba mu ne jësub ci kër gi, dana ana nekk Aysa, ana nekk Aysatu.
Ñu ne ko fii la. Mu dugg toog ci lalab Soxna Astu Gaawaan la toog. Mag ñi ñoo ma ko wax nag.
Tey Soxna Aysatu yaa rëy mbir, say maye gàcceel may yaa rëy pay. Tey Soxna Aysatu yaa bari may, say maye gàcceel may yaa rëy pay. Say maye tax ba sag musóor di gitti, doomi sëriñ bi mbax yaa ko xotti.
Sëriñ Saliou Mbacke itam noonu la demee moom, bëgg ko lool ndeysaan. Daana wax Saliou Mbacke sama taalibe bi. Waaye daana wax Saliou Mbacke day xaw ma lu ma koy faye, waaye xanaa ñaan sëñ Tuubaa rek mu boole ko ci ñu koy wuutu ci jamono. Waaye loolu day sëñ Tuubaa defal na ko ko ni mu ko bëggee woon, ndax sëriñ Saliou doon na sëriñ Tuubaa diir bu yàgg, fees jamono dell ba fi mu ne sëriñ Saliou ngi fi. Te loolu day loxol Soxna Astou Gawane ngi ci, ndax daana ko wax ñu di ko dégg. Ñun ñi daanañu bàyyiloo xel sëriñ Saliou lool, di ñu sant ci moom, ñu di ko ñaanal. Mos nañ ko fekk ci këram gi ci kees di ko nuyu, mu nañu xasaayid yi ngeen di jàng di ma ko ñaanal de maa ngi ko yëg ci sama jëmm ji. Te loolu Soxna Astou Gawane moo ñu ko digaloon.
Ndax daa yor melow sëriñ bi, waaye moom da doon kenn koo xam ne nii ci waa kër sëriñ Tuubaa yi ñépp a ko bàyyi woon xel, njabootuk sëriñ bi ñépp a ko bàyyi woon xel. Ndax ñun de ay tut tànk lañu ba ñu fay nekk, waaye njabootuk sëriñ Tuubaa yépp ñi nekkoon ca jamono booba ñépp ca kër googee lañ leen xame.
Doomi Sëñ Tuubaa yi fekke naa nuñ ko jàppe woon ak fuñ ko tegoon ak nañ ko jàppe woon ba ci Sëñ Abdou Lahad. Daanañu mu di ko defarloo café, bu noppee mu naan ba mu xaaj, ni ko defa naan xéwal Sëñ Tuubaa yi tax na laa fàtte, waaye yow de gis nga taalibe sa aj gi sa aj sa ay gii dana neex, dana barkeel, naali lu jópp ci naali Sëñ Tuubaa yaa ko yeggale te du amum dog.
Sëñ Tuubaa ku fonkoon maam Astu Gaawaan la, ba ci waa këram yii kenn ku ci ne. Man siyaar bi ma mujj siyaar Cheikh Abdoul Ahad, yal na Yàlla dolli ay leeram, siyaar bi ma ko mujj siyaar te mu neex ma lool mooy ca kër Soxna Astu Gaawaan la. Dama yalwaan si moom, soxna si def ma noon bul wërati, bul yorati pot di wër di yalwaani, boo xëyatee jëlal pot bi ñëw ma defal la li ngay yóbbu ca daara ja. Bu ma xëyee ñëw jox ko pot bi mu toog, am na kalamba bu mu daan def pepp ba mu fees, mu def ko ci boori rondal gi. Su ma ñëwee kook bi lay jël di tibb di sotti ci pot bi, di sotti ci pot bi ba moo koy defal nii boppam, daal ne ma jëlal nga yóbbu ca kër sëñ Thierno Cissé, ndax sëñ Thierno Cissé moo nu doon jàngal alxuraan. Dama jël pot bi bokk ko ba génn ci buntu néeg bu mag, wallahi al azim, sëñ Abdou Lahat maa ngi ko fekk mu téye loxoom ci laat bi génnoon ci permis, mu téye ci bi sëñ Abdou Lahat téye noonu, ma ne ma delloo bunt bi rek yem ci sëñ Abdou Lahat dal di sukk. Bi ma sukkee nuyu ko, mu ne ma ku baax ki fu mu toll? Ma ne ko mu ngi ci biir néeg bii. Mu ne ma yëglul ma loolu dara keroog man dara dàqalu ma loolu ci àddina. Yëglul ma, ma dugg ci biir ne ko maam Cheikh Abdou Lahad day mu ngi ci buntu bi taxaw. Mu ne ma Abdou Lahad? Ma ne ko waaw. Mu dal di jóg ndeysaan. Boobu am na fauteuil bu mu leen tegaloon foofu, ndax waa kër Sëñ Tuubaa yi ku ñëwaa da ngay doo toog ci kaw, ci suuf ngay toog, waaye dafa mujjoon liggéey benn fauteuil teg ko ci wetu lal bi, nga xam ne doomi Sëñ Tuubaa ju ñëw ci fauteuil boobu ngay toog. Fauteuil boobu kenn daawu ca toog, kenn daawu ca toog ku dut waa kër Sëñ Tuubaa ku ñëw. Léegi mu jël benn morceau ne ma fompal fauteuil, ma fomp fauteuil ba mu set. Mu ne ma nee ko bismillah. Ma génn daal ne sëñ Abdou Lahad, ma sukk ne ko soxna si de nee na bismillah. Ma daal di jàpp loke bi ubbi, sëñ bi dugg, ma tëjaat daal di dem daara ja.
Mboolem kum jamonoon teel, muy ay magam, muy ay rakkam, ñëpp jox ko cër. Muy jëmm joo xam ne denc suñu borom la, yoo xam ne ngërëmal Yàlla daa nekk si jëmmam ji. Muy koo xam ne dimbalakaat la, koo xam ne képp ku ko liggéeyal sa borom Daan la fay fii, daan la fay fa lañ jëm.
Cheikh Abdul Xaadir ba ci Sëriñ Saalihu ba ci Soxna May, Soxna Moomi, ñoom ñépp foofa lañ leen ràññee ci kër googee. Kenn ku ne daan fa ñëw. Soxna si nag Yàlla dimbali woon na ko ba moom Sëriñ Soy bu moom xamoon na li ko galfanoon ba moom da daan jóg di dem di fekki Sëriñ Soy bu. Sëriñ Soy bu moom bu fa daan dem, ku ñuy wax Daaru Jaañ, Yàlla na sunu boroom dolli ay leeram, moo daan jiitu nekk soxna si nekk ci biir oto bi, oto Sëriñ Abdul Xaadir, ku ñuy wax Gede Ja moo doonoon sëfoor ba.
Daanaa ñëwit ca këram toog, mu ne ma indi nga sa daabaa? Man ko waaw. Mu ne ma ne jege si daaba ji, jege si. Mu daal di dugg, man ak moom dem ko soxna Faati Ja, mu toog fa ba mu yàgg, ma indiyaat ko, ma ñëw, mu ne ma yow de santal Yàlla. Man ko alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ma santaatal, ma sant ba mu ñetti yoon. Mu ne ma sa daaba ji dong laay dugg ak daaba yi Sëñ Abdou Xaadir. Loolee lii ma ci jublu sant Yàlla rek, te lu ma ci am Yàlla naa ko bokk ak dong yëpp.
Jóge Gaawaan ñëw dëkk bu ñuy wax Ndulo, ba Sëriñ Fàllu toxale ko Ndulo indi ko Touba, mu dëkk ak moom.
Sëriñ Fàllu lañ wax ne moom moo jële soxna Aysatu Gaawaan Ndula indi ko Touba, defal ko fa néeg bu mag. Néeg boobee moom lañ daan wax néeg bu mag.
Nekk ci ginnaaw ay Aynu Rahmati, muy ko yéeme, doon ko bëgg Sëñ Touba, bëgg yoonu murit lool. Bëgg yoonu murit boobu ak bëgg ak murit sax tax na am na bisu korite boo xam ne dañoo julli korite ba ca ngoon, mu ànd ak rakkam ci ñuy wax soxna Jóob Mbakke, di doomi sëriñ mag bi, ak soxna moom mi ndeysaan, dem na day siyaare ji Baay Cheikh Ibra. Gannaaw bi sëriñ bi di leen laajte, ba ñëwee ñu woolu leen, neen sëñ bi ngi leen doon laajte. Bi mu ñëwee, sëriñ bi dafa wax ne maanaam soxna Tuuti Mbakke, soxna Jóob Mbakke, soxna Jóob, mu ne ko Mbakke, mu ne ko ana fu ngeen demoon? Mu ne ko dañoo demoon siyaare ji Baay Cheikh Ibra. Sëriñ bi ne ana lu tax ngeen di dem te tàggawu leen? Ndeysaan ñoom ñëpp ñu sëgg. Sëñ bi ne bu leen ko defati, bu ëllëgee bu ngeen ko defee dinaa leen caw. Ndeysaan am na ku mos a laaj ci mag ñi soxna si ne ko waaw, keroog bu leen sëñ bi cawoon nag? Mu ne ko xanaa soxna Jóob, waaye man de bu yëkkatoon ab yar jëm si ci man, asamaan ak suuf dana jaxasoo.
Te maa su Gaawaan nag moom wax dëgg Yàlla dafa bari woon yërmande lool, yërmande la bari woon lool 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 lool. Ñi mu defar ku mel ni Alaaji Gay Gabon, Alaaji Gay Gabon kenn la woon ci maam Astu Gaawaan moom it, ndax ba mu fay indi doomam ju mu tudde soxna Astu Gaawaan, soxna si laaj ko ko, ma ngi ko jëlee Gabon, soxna sa ma nga ganee àddina Gabon, waaye soxna Astu Gaawaan da ko ne nag indil ma sama turandoo wa nag, mu indil ko ko, mu doon tuuti xale bu ndaw, mu indil ko ko. Maa Astu Gaawaan moomu tey jii ñu ngi ñaan sunu boroom Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko moom itam.
Ginnaaw loolu jóge na fi ba mu fukki at ak nangam, feeñu ma ca Gabon ni ma demal nga wuti ay tàpp yóbbu ko fa feeñu ma jàngale alxuraan ci sama barab ba. Ma daal di yónnee ku ñuy wax Daaru Jaañ xaalis, daaru leb ca tapis melul nam ko bëggee woon. Mu feeñuwaat ma ca Gabon ni ma jëndal tapis yi fii, nga jënd tapis yu baax nga dem lal ko ci sama barab ba. Ma jënd tapis ya def ko ci avion bi indi ko lal ko ci barabam ba. Feeñu na ma it ci États-Unis, ma xëy fajar, mu ne ma xam nga maa ma ni tekk, mu ne ma xam nga maa ma ni tekk, mu ne ma mën a sa ndey soxna Aysatu Gaawaan bintu Xaadimu Rasuul. Loolee tax nag ma xam ne man jàpp na ma, jàppal na ma, yërëm na ma te yërëm na ñëpp.
Socc yeeg mbiskit meeg tàngal jeeg caaf leeg lépp ay junni junni la daan doon, mu teg ko ci loxol Jibi Saar, Jibi Saar di jënd lépp di indi ca kër ga, soxna siy joxe moom da daan joxe rek.
Ndax moom looloo tax léppam baatin la, kenn mënu ko waxtaanee te mënu loo waxtaanee baatin bi nga xam ne ak sañ-sañ bi. Te loolu tamit ku am xel di xalaat bu baax a baax, xool fi ko sëñ bi tegoon, moom mu ko daan wax, nga xam ne kon am na jagle boo xam ne gi dafa am ci Sëriñ Tuubaa boo xam ne gi yaakaar naa kenn fekku ko ci sax, loolu laa mën a wax.
Ndax daa yor melow sëriñ bi, Waaye moom da doon kenn koo xam ne nii ci waa kër Serigne Touba yi ñépp a ko bàyyi woon xel.
Di jëmm joo xam ne ku njabootu Sëñ Tuubaa gi bàyyi woon xel la lool, tàmbale ci Sëriñ Fàllu magam ju tedd jooji, Cheikh Abdoul Ahad, Sëriñ Basiiru, moom daal njabootu Sëñ Tuubaa gépp ko bàyyi woon xel, bëgg ko lool, fonk ko lool, moom it mu bëgg leen, fonk leen, nekk liggéeykatub Sëñ Tuubaa boo xam ne ku mel ne moom yombut.
Njabootam ga mu amoon di tax ñu dem, da daan xëy, bu xëyee la ko Sëñ Tuubaa daan defloo ñu ko cay gàllankoor. Mun naa ne man di ndigal Sëñ Tuubaa damaa gën a lépp, te gis naa ma xëy ñi naan yaay, ñi naan maam, te liggéey Sëñ Tuubaa bii ma def ko ni mu ko bëggee moo ma gën a lay doom ak i sët. Ñaari doomam yooye, ñaari sët yooyu daal tegaloo dem, mu ne waaw kañ ma fi jekkee ak dongo yi, dongo yi yëbuñu ma te duñ ma sànjaaf, te li Sëñ Tuubaa ma gën a lépp, liggéey Sëñ Tuubaa bi gën a ñor lépp. Loolee it ab cër la bu mag bu nu xam bu wér.
Li ñu gën a ñor ci mbiram nag mooy liggéey bi nga xam ne Serigne Touba moo ko tegoon ci loxoom, muy liggéeyub xasaayid yi. Daa wax ne Serigne Touba damaa woo ma ñëw, mu ne ma Aïchatu, ma ne ko Mbakke, mu ne ma damaa bëgg ngeen fonk sama xasida yi te di ko jàng te di ci ñaanal seen maam Soxna Buso, ndax bëgguma fee Soxna Jaaratullahi Mariama Buso nekk ca Barzaq di jàmbat ne sama Faati Mbàkke bu ma desoon ginnaaw, ndax soxna si daa amoon doom bu jigéen bu ñuy wax Soxna Faati Mbàkke, mu teel a wàcc liggéey. Sëriñ bi nag ne bëggul Soxna Jaara di jàmbat ne sama doom ji jigéen ji bu ma desoon ginnaaw, yéen ñii sama njaboot gi jigéen na ngeen taxaw ci seen mbirum maam ba du jàmbat Soxna Faati Mbàkke. Soxna su Gaawaan nag ànd ak bokkam yu tedd yu baax ya di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xaside yi, di ñaanal Soxna Jaaratullahi Mariama Buso.
Yàlla nañu ko Yàlla fayal, ndax xasida yi fun ci toll ak lun ci am jëmmam joojee la, ndax moo ñu daan wax yaay sama jàngkat, dee ma jàngal nangam, di ma jox ay xasida naan ma ko dee ma ko jàngal, boo ko yëree ba miin ko dee ma ko yëkkatil di ma ko jàng.
Moo ñu wax ci làmmiñu boppam ne sëriñ bi moo ma ne Aïchatu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ko sama liggéeyu xasida yi dénk naa la ko. Loola nag moo waral naka jekk barabam moo doon barabu jàngkatu xasida yi, mu fonk ko lool, di ko bindulu, di ko jàng, di ko jànglu, di ci soññee. Daanañu wax ne dee leen ñaanal doomi sëñ, dee leen jàng xasaayid yi tey ñaanal doomi Sëñ Tuubaa yi. Doomi Sëñ Tuubaa yi ma leen di sant ngeen ñaanal leen nag, yéen rek laa bëgg dimbali, ndax doomi Sëñ Tuubaa moom lu mu war a am am na ko. Waaye booy ñaanal doomi Sëñ Tuubaa daa mel ni ku jël ab bal di ko dóor ci ab tabax, bal ba ci sa kaw rek lay dalaat.
Mooy def di dindi tey falak di folli, defal ko kun jafal ko bam di jolli, lum ni na am Yàlla ni waw ca saasa, buy bég mu bég cey ki ka am xasaasa, lum ni na am Yàlla ni waw ca saasa, buy bég mu bég cey kii ka am xasaasa, fum jëm mu jëm fa lum falang mu dindi, xamal ko mbootum xasida ak sindiidi.
Fu mu jëm mu jëm fa lu mu falang mu dindi, xamal ko mbootum xasida ak sindiidi.
Sëñ Tuubaa ci boppam moo taalifoon sindiidi, ni ko jàpp, ni ko Aysatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko digal naa la nga di ko jàng te di ci fasaaleel sa mbokki taalibe yépp, te di ko def sama kër gi, te di ko def ak sama waa kër gii. Loolee tax na ba mu dem waaje bay bëgg a dem, mu jàng lu ko 28,000 geganoo ko.
Kuréel ca mbaar ma lañ daan toog bésu màggal, yendoo durus ba ngoon jot, son di leen jox ay xasida yoo xam ne mooy xasida dee leen durus nang ab lim ci sindiidi, dee leen durus ab lim ci waskurollaa wajjahtu kulliya saa xurbin minallaahi xillan wa hibban wa saa sawxin ilallaahi. Loolu man daanaka xasida googu ci moom laa ko njëkk a njëkk a njëkk a gise, Soxna Sugaan ci moom laa ko njëkk a gise. Gars yi dañ daan yendoo durus xasaayit ba ngoon jot bésu màggal, yor yor màggal. Waskurollaa yi moom daawuñ ko amal ab moom la ñuy yendoo jàng daanaka ba ngoon jot mook sindiidi.
Tànk ma mas ginnaawam it bi muy waajee bay bëgg a dem, Jàngalu na 20,000 sindidi ak juróom-ñett. Bayti Rasul ci njaareem la jële fukki musuwaar, la jële fukki ngëb ak juróom ak 20 ngëb ak juróom-ñett. Ngëb bu ne ma def ko ci musuwaar, ñu def ci junniy sindiidi. Mu ne ma fi jógee nañ ma ko geenal. Loolee ba ma xamee ba tey it maa ngi koy def ci ndigalul soxna Bali mi nu yilif di borom kër ga. Bala ma caa yëkkati benn baat, naa dem wax ko ko, mu jox ma ci ndigal, ma def ko, ma noppee tegaat ko ci loxoom, mu jox ma ci ndigal, ma dem delloo ko ca barab ba, fasal ci yéene ka jëkk tudd Yàlla ba ka tudd yoon, ba ka mujj tudd yonent, ba ka mujj tudd Yàlla, Yàlla boole nu yiw.
Maanaam defare rek moo ko taxoon a jóg. Daana wax ne man Astu Gaawaan ku ma liggéeyal Sëñ Bamba dana la fay. Te loolu ay firnde yu bari am nañ ko ci. Sëñ Abdou Xaadir ku ko fonkoon la, daanaka moo doon léppam, di ko taxawu ci lépp. Am na bis boo xam ne dañoo julli, daa ñëw siyaare si barabu sëñ mag ba génn, daa dina oto bi nag ma yóbbu ci Abdou Xaadir, Sëñ Tuubaa damaa yónni ci moom. Bi mu agsee ne ko sa bàyyi de moo ma yabal ci yow, nee na sant na la, gërëm na la. Sëñ Abdou Xaadir daa bëgg lool keroog, daanaka lu ne ci kër gi Sëñ Abdou Xaadir da koo fab ne nañ ko yóbbul soxna Astu Gaawaan. Waaw, def addi Sëñ Tuubaa, bëgg lool, yenn addi yi daa yendoo ñëw ba jant bi soo.
Kon nag loolu nag li bëgg ñu bëggoon Sëñ Tuubaa ak daan liggéey waajuram tedd ba moo ko may lii.
Matar Sow benn lawbe bu nekkoon ci kër ga la. Yàlla dafa dogal ba mu wàccee liggéey, dane Daam Musa Omar Gueye, bu kenn des ci kër gi tey, ku góor bu mu des ci kër gi, na ñépp dem jébbali boroomam Matar. Matar ne ko ñépp dem gunge ji Matar Sow. Yàlla dafa dogal bi ñu demee ba denc Matar ba ñëw ci néeg bu mag boobu ma lay wax, néegu Sëñ Fàllu boobu mu ko defaloon, fa lañ ko fekk ci fi muy jullee yoor yoor. Ñu ñëw fekk ko fa, Baay Musa egsi dugg, mbooloo mépp dugg. Bi mbooloo mépp duggee, mu ne Musa, dem ngeen ba ñëw? Baay Musa ne ko waaw Mbàkke, dem nañ ba ñëw. Mu ne denc ngeen Matar? Mu ne ko waaw Mbàkke, denc nañ Matar. Mu ne bëreet jóg taxaw, daal ne tey la Matar di xam lu mu doon bàyyee ay mbokkam topp ma, tey jii lay gis njariñ la. Yëkkati loxo bi, billaahi néeg bi kenn mënatut wax sa moroom dara. Léegi ñépp ñépp egg suuf keroog.
Bon nag soxna su Gaawaan ndey ñëpp, bàyyim ñëpp, nijaay ñëpp.
Muy jëmm joo xam ne daal xam naa ne waxtaane ko moom lu am njëriñ la, lu am solo la. Ko defee ñu ngi santaat Yàlla bu baax a baax ci yéene ji ngeen am ci bëgg a doxaat ay jéego xeeñtu mboorum soxna Astu Gaawaan, waxtaane ko ba taalibe yi gën koo xam, ba gën cee mën a jariñu, ndax moom mooy ndeyu mbooleem kuy jàng xasida. Daanañu wax ne yéen de war ngeen a sant Yàlla, ndax Aysatu mu njëkk moom mooy ummul muminina, waaye man Astu Gaawaan maay ummul muridina. Mbooleem yéen jàngkat xasida yi maay seen ndey, ca doomoo naa leen. Te loola wan nañu ko ba ñu gis ko, mu jëflante kook ñun, dem bàyyi kook ñun, ñu di ko dund ci di ko ci sant.
Kon nag maam Astu Gaawaan, Sëriñ Tuubaa mu sotti la woon.
Daanañu wax ne yéen ñi Sëriñ Tuubaa xiir ci man ngeen di ma liggéeyal, war ngeen a sant Yàlla, ndax man Astu Gaawaan day képp ku ma nekkal danaa la nekkal fii ci àdduna ba ñëpp seere ko, ba ñëpp ñee la, bu yomal xiyaamee ma seere la ci kanamu Borom Tuubaa.
Di ko sant bu baax Mbàkke, di ko gërëmaat bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun dey amuñu payam.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf soxna su Gaawaan, jërëjëf soxna su Gaawaan, jërëjëf soxna su Gaawaan.
Sañ-sañ ba yéem na ñépp ngir lum tudd mu ama am ngir yéeme yéeme kàddu mat sëkk biir mat sëkk sëkk waaxir jubóog boroomam may ko mbootu xaaxiru. Jaajëfe Sëñ Bamba tana jaaraama mam lamp lii ko gën a may maqaama.